Asalaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sant Yàlla baax ci ni ngeen ñu toppee ci émission bu mag bi di Dakar Buzz social. Gis nañ ni bu ñuy dugal kaa yi dafay metti, waaye sant Yàlla ba buñ ko dugalee, bu defee 24 heures rek malade bi dina ma woowaat sax ne ma: "Fadal, maa ngi sant, nit ñaa ngi may jàppale." Loolu ma ciy sant Yàlla baax, ndax ku santul nit tam du sant Yàlla. Di leen ci gërëm, di leen ci sant, di nuyu waa réew mi fii, di nuyu waa diaspora bi, yéen ñi nga xam ne niveau bu émission bi yegg rek, yéen a ko fa yeggale. Di nuyu waa ànd taxawu Dakar Buzz social, soxna Awa Dia jiite ko depuis Maroc, maa ngi leen di nuyu baax. Di nuyu waa groupe Dakar Buzz social, di nuyu waa TM social, di nuyu def te Yàlla tax, di nuyu ànd taxawu Dakar Buzz, di nuyu bépp groupe boo xam ne rek yaa ngi contribuer ci émission bi, ndax gis nañ ni lu ngeen am yéen a ngi ko ci participer. May sant Yàlla, di ñaan Yàlla yokku leen te Yàlla dooleel leen, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi rek di ci def sa alal, Yàlla Yàlla dooleel la, jàmmal la te defal lay xéwal. Di nuyu waat waa diaspora bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla taxaw leen te jàmmal leen, ndax émission bi yéen a ciy jàpp, yéen a ngi ne fii. Ku ne xam ne yéen a ngi ci confinement, liggéeyu leen, waaye buñ dugalee kaa lu mu métti métti di ngeen jël seen dërëm yónnee ko. Kon képp ku koy bàyyi xel ci yónnee rek, maa ngi ñaan Yàlla jàppale la. Ku ci yónneewul it, maa ngi gis ñaan yi te ñaan Yàlla may la xéwal ba nga mën di yónnee. Jógaat nan sol sunu daal ñëw fii ci kër Mbay Fall, seet si mën naa ne sunu mag wala sunu nijaay boo xam ne dafa defoon soog tera bi xaw naa yàgg, waaye mu néew ci doole lool ba di jaboot, ndax gis ngeen ko nii ci image yi, di defal ko sondage boo xam ne lépp fi la koy defee. Dafay am sax problème mu couche, ba tax na dafa mujj jël toile di ko utiliser, parce que day ji ñàkk lu mu jëndee couche tax na sax mu jël toile bi di ko utiliser ngir mënta bouger. Toile bi ngeen gis ko nii tey jii, li ñuy njëkk a wax mooy sant Yàlla, di leen ci tàllal loxo nu ngeen ci mën a jàppee rek ci lu jëm ci wàllu couche yi muy utiliser, ndax mënoo xëy yor 100 francs bëgg koo naane café, bëgg koo jëndee couche, te couche bi di jar 200, muy lu metti lool. Ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp nag. Jógaat nañ nag pour solution. Dama koy laaj yëf yi nan la demee ak kañ la ci biir waxtaan, mais maa ngi leen ñaan ngeen bàyyi ko xel te xam ni li ko war daal bari na te fi mu tëdd mën fee jóg. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Issa Ngom.
Issa, li la dal kañ la?
Waa, li daal depuis 2010 la. Dama doon màggali, oto bi daanu ci àll bi. Léegi bi mu daanoo ci laa commencé am problème mu ndig ak tànk. Ci ndig daal la commencé, affaire bi commencé jëm ci tànk yi, dara doxul. Gis nga ko, sonde baa ngi nii, mi ngi nii, sonde baa ngi ñu monté 2010 ba léegi maa ngi moom. Bu may tuur ndox du ma ko yëg, te kuy tuur ndox doo ko yëg, leneen la léegi des moom mat ta wax. Problème mu ndig daal am mënumaa yëg dara daal. Lépp a ngi nii, gis nga ko, mi ngi taxaw. Bu fi mu ne, bu fekkente ne damaa bëgg a sangu fi mu ne nii, dañ may meeb dugal ma ci paan. Soxna saa nga ne toog, dugal ma ci paan, sang ma ba ma set, meeb ma tëralaat ma fii ci kaw lal bi. En même temps boole koog ma yor njaboot, dépasse saa boo xëyee mu war la. Ginnaaw ñi mën a liggéey ñoo am ay jafe-jafe, sàkkantuma la ñi mën, ñi nga xamante mënuñoo dem. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal mi bokk ñun ñëpp. Ah, képp ku may dimbal rek, boo seetaanee lii nga jàppale ma nu ma mën a fajoo ba wér, ba nekkaat sama santé daal, nekkaat ak sama njaboot. Moom laay ñaan suñu borom, te Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Cheikh Ibra.
Bi nga defee choc bi, dem nga hôpital def opération wala?
Waaw, bi ma defee choc bi, dem naa hôpital, dem naa principal, foofu lañ ma opéré. Après ci ginnaaw bi lañ opéré, deret bu dee bi nekk ci ginnaaw gi ñu génn ko. Ab loolu daal lañ ma defal. Après léegi ñu montel ma sonde boobu ba léegi nag dafa yàgg, tëddaay bi yàgg na trop. Ginnaaw gi yëpp xolli ko woon, def ay góom. Xam nga tëddaay bi yàgg bi moom, bu fekkente ne saw bi day wàcc, day am ay bu tàngee day xolleku. Léegi yaram bi yëpp xolleku ci ginnaaw gi. Après léegi soxna si, benn femme bu dëkk Géejawaay moo ma yore woon, ku ñuy wax Dior, benn docteur moo ma doon traité, di ko passement, di ko passement ba so kii bi escar bi demoon na ba sama loxo bi xaj na ci biir. Mu koy traité, di ko traité ba mujj naa gi mu bàyyi sama soxna si mu jàngal ko ni mu koy defee. Muy jël bétadine ak deke yëpp di nettoyer, di nettoyer, di nettoyer, saa bu kiyee faj ba Yàlla dogal mu wér. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yoratuma benn escar fi mu ne nii. Escar yëpp soxna si faj na ko. Hôpital nag fi mu ne par yenn saa yi bu ma bëggee dem pour ma tëb a tëb dem du yomb, waaye te li ma fay yóbbu problème métti douleur moo ma fay yóbbu ak sonde bi. Bu yàggu rek laa demoon principal pour ñu changer ma sonde bi, waaye bu ma mënta dem, soxna si laay wax mu changer ma ko. Fi ne yu ci bëri soxna si mooy jël sonde bi, nettoyer, jël bétadine ñoom monté ko, Ballonné mu dal di jàpp.
Boobu ba léegi jafe-jafe yi lan la? Ndax mel na ne dama laa fekk nga am problème couche, ndax gis naa laytaay li nga lal nii di toile bi.
Waaw, problème mu couche moom am naa ko moom. Bu ma amoon loo xamante ni mën naa koy xel di protéger sama kaw, dina baax, parce que affaire bi ginnaaw chaque jour day tooy. Gis nga ko, damaa mu ginnaaw gi lal toile bi, ma lalee toile bi, jiital morceau tëdd ci kawam, jël beneen morceau teg ci kaw sonde bi, parce que sonde bi day tooy guddi ak bëccëg, day tooy, day suinté quoi. Xam nga loolu, bu fekkente am nga loo xam ne mën nga ko protéger, nga protéger ko. Bu loolu jàllee, ah, maa ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni mën yaa ngi may seetaan rek, nu ma mën a def ba wér daal, man daal wér daal moo ma gënal lu ma mën di am. Maa ngi woon Géejawaay laa nekkan, léegi Kër Mbaye Fall laa toxu, te fii ma nekk nii itam, wax dëgg Yàlla, sama doom yi bàjjan moo ma ko jox, moo mën a ñëwal fii, toog fii, bul fay dara, ñëwal fii ma yor la te Yàlla tax. Kon kooku xam nga ne kooku ma ngi ci ndimbal la. Fi mu ne boo xool STRS yu bari ginnaaw def na lii, ah, bu ma amaatee leneen lu gën a kii itam, ah, dinaa gën a sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf. Am internet yi Dakar Buzz, gis ngeen ko, muy lu metti nag ci borom kër boo xam ne teraanga bi yàgg na. Xam nga ku yeewu di am problème mu jafe-jafe couche, muy lu metti. Tey toile bi muy lal, ñàkk couche moo ko yóbbee. Bu doon am na ko tey du utiliser ko toile bi. Ma leen ci talal loxo yéen ñëpp rek, ku ko mën a dimbali nag nga def ko te Yàlla tax, ndax am na ñu bari ñu ne fii di def ngir Yàlla. Ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp, te xam ne kuy jooy daal, ki ko nax mooy bokkam, te yaakaar naa ne soxla na ndimbal, ndax bu amul li ko gënal tey ji toile bi du ko lal, day jël couche utiliser ko. Am na fi, wax naa ko sànq, mais couche boo xam ne dañ lay jox benn bi 1000 francs dafay metti. Su fekkee sa joxo jotul sa ginnaaw, nga yeewu di am problème mu sax loo dékkee, boo cee boole di utiliser couche yooyu day metti. Mais ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp rek, di xax ni ku defal Yàlla daal, Yàlla mooy ki lay fay. Di sant Yàlla nag ci Dakar Buzz Social, plateforme boobu nga xam ne yéen a ngi koy topp di ko suivre. Ñu gis ni yéen a ngi koy bàyyi xel, ndax neen képp kuy bàyyi xel émission bi rek, muy dërëm muy ñaar dërëm, loo am boo ko fa yónnee dinañ ci sant, ndax dinañ permettre bu ñuy seeti malade bi dinañ koy jël jàppale ko ko. Loolu nag gis nañ ni ngeen di bàyyi xel émission bi. Tey paquet couche bi lu muy jar?
Paquet couche bi bu dee par benn de 1000 francs la jar. Dama xamul nag ñaata douche lay doon, waaw.
Parce que am na bu ma ci seeti woon, kooku bu ngi doon paquet bi mu ngi doon jar 15 000 francs.
Waaw, kon ba tey noonu lay demee, parce que man mosuma jënd paquet bi quoi. Dama jënd par benn, bu jeexee ma bàyyi ba amaat rek jën soor a jënd, waaw.
Jërëjëf. Problème bi mu njëkk am mooy problème mu couche, parce que moom lay utiliser, amul lu mu ko jëndee, ba tax na toile bi lay lal. Dakar Buzz Social na mi ngi sant Yàlla ci plateforme boobu di 78 601 11 11. Ñu ne képp kuy bàyyi xel émission bi rek, loo fa yónnee rek dinañ ci sant, te xam ne bu ñuy seeti malade dinañ ci mën a jël dimbale ko ko. Ba tax na Dakar Buzz Social dina ko jox 10 000 mu mën cee jënd paquet couche, mu jëndee jënd paquet couche, li des mu mën cee utiliser wu, ndax toile bi bokkul sax ak hygiène, parce que tey jii li gënoon mooy boo amee couche, lu ci wàcc mu jël ko takk teg ko nele, jëlaat beneen couche. Mais boo amul yaay da ngay nàmp moom. Comme Yàlla def na dooleem bariwut te bëgg na, amul ni mu utiliser toile bi, Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000 ñu daw jëndal ko ci paquet couche boo xam ne moom lay utiliser woo. Ma ciy xaar seen ndimbal nag, di wax ne daal jaamu Yàlla ku taxaw a ngi nii, ku lebal Yàlla nag ci jaamu Yàlla, Yàlla mooy ki lay fay. Maa ngi nii di ko jox 50 000 ci turu Dakar Buzz Social yi.
Bismillah.
Seydou, Dakar Buzz Social jàppale na ko 10 000 ngir mu mën a jënd ñaari paquet couche pour xelam mën a dal tuuti le temps que yéen ngeen ciy jàpp. Loolu nag buñ ko mënee yéen la, ndax bëgguñu seeti malade bi rek waxtaan ak moom bàyyi ko. Dunoo bëgg jafe-jafe yi malade bi di dund ñu ànd ceeg moom, xool luñ ko dimbalee, ndax booy def lu baax yaa ciy jiitu. Dimbale na ko 10 000 yoo xam ne mën na cee jënd léegi ñaari paquet couche, li des mu xool lu mu ci jàppandi, ndax paquet couche bi mi ngi jar 15 000 su ma juumul, ndax benn 1000 francs la te 12 lay def wala 15. Kon faju nga ba jaaxle, yoratoo lu bari, Dakar Buzz seet si la, di la ñaanal ndimbal ba pare jox la 10 000 pour nga mën cee jënd ñaari paquet couche. Yëg-yëg bi lan la?
Ah, alhamdulilah rabil alamina, lii rek dalal nam xel, parce que ku ne salaamaaleykum am lu mu commencé ak yow, ah, sañ la waat ne ñi li naan dimbal na ca fekk loxol borom. Wax dëgg Yàlla moom jàppale nga yéen a jëkk a commencé participer. Déplacement bi rek di yëg-yëg la ci man.
Parce que nit ki amul lu dul teew, déggante téléphone rek la ñuy dégg, mosoo maa gis, ma woo la nga dégg nga bàyyi sa yite yëpp ñëw ci man. Damay sant, dama lay sant di la gërëm. Waaw, di la ñaanal suñu borom yokk la say xéewal, may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yaag sax njaboot. Lii moom wax dëgg Yàlla dalal nam xel. Méttiwaay bi nag fi mu ne boo xoolee fi ma tëdd nii, maa ngi méttiwaay boo xamante ni guddi ak bëccëg maa ngi ak douleur yoo xamante ni ku ma ko waxut doo ko xam. Gis nga sama gémmiñ gi ni mu def, tàngaay métti wi, yaram wi ak douleur yi yooyu rek dama ko jànkoonteeg moom ba fi mu ne dama ko maîtriser ba miin naa ko ba fi mu ne lu métti métti rek damay toog muñ te xam ne suñu borom rek moo fi nekk, lu dul Yàlla ak neen la. Tànk yaa ngi nii fi ne boo doon dagg fi mu ne nii doo yëg dara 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 dara, mënuma ko yëg. Fi mu ne bu may jóg buum bee laay jóg, buum bee lañ may jox, bu ma joxee buum bi jàpp ci sama loos bi ma concentré wu jóg. Bu ma jógee toog, bu ma toogee lu yàgg, gis nga biir bi bu ma toogee ak day ballondé, day fees dell ak air. Xam nga loolu métti na. Moom kay wax dëgg Yàlla affaire bi sëñ bi métti, waaye fu mu yem fu ne dépassé na fii métti waay.
Nan lay métti bi di mel ak jafe-jafe guddi gi, nan ngay dundee ak moom?
Waaw, guddi gi nag moom fii ne bala may nelaw parce que booy xel ay une heure 2 heures presque laay commencé mën a récupérer, mën a nelaw quoi. Te fajar gi suba teel bu ma yeewoo, bu ma xoolaatee rek yaram bi commencé waat méttiwaat. Waaw, heure yooyu moom bu ma yeewoo day commencé méttiwaat ba jant bi soo. Fi mu ne fi may wax ak yow nii mi ngi mel dañ cee def sawara fi mu ne, barki Cheikh Ibra Fall, waaw.
Jërëjëf am internet Dakar Buzz, gis ngeen ko, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Jafe-jafe lay dund fi mu tëdd. Dakar Buzz social nag jàppale na ko 10,000 ngir mu jënd ci ay couches le temps que ngeen di ñëw, ndax booy def lu baax yaa ciy jiitu. Bëggu ñëw rek waxtaan ak malade bi bàyyi ko mu dem. Comme jafe-jafe couche la am, jox nañ ko 10,000 pour mu jënd ci ay couches en attendant ngeen di ñëw. Ma leen ciy tàllal loxo nag ci nu ci waay mën a jàppee rek, te xam ne daal jaamu Yàlla la, te ku lebal Yàlla ci jaamu Yàlla, Yàlla mooy ki lay fay. Soxla na ndimbal, sonn na, tëraa bi yàgg na, métit bi, douleur yi ak sondage bi bu demee bay lal toile yi ñàkk fu mu couche ko waral. Waaye problème couche xam naa ne tey du ko waxati ndax jox nañ ko lu mu jëndee couche. Li des mooy rek ñu leen ci xaar ngeen di participer ci te xam ne soxla na ndimbal, te ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Tey lan ngay wax tey ñi lay seetaan te bëgg laa jàppale?
Waaw, ñi may seetaan te bëgg maa jàppale daal, képp ku may jàppale daal, sama wàllu santé daal laa bëgg ku ma ci gën a jàppale, sama wér-gi-yaram ak ma mën a dem déplacé wu. Yàlla nag moo yor lépp nag, waaye nag dañuy def demande di def ñaan ndimbal ci doomu aadama yi, ñi nga xamante ni ñu ngi jàppale ñi nga xamante ni mënuñu, parce que ki mënut ki man rek mooy mbokkam. Bu ma sañan tey jii woon Cheikh bu ma xëyee dinaa dem liggéeyi, ndax wér gi daal laa gën a bëgg moom. Loo mën di am, wér gi yaram laa gën a bëgg ak ku ma jàppale sama njaboot gi wàllu dépasse, parce que wax dëgg Yàlla lu ma mën di wax itam dinaa ci boole dépasse, parce que kër gi léeg-léeg nga toll diggante boo xamante ni day metti lool lool. Soxna si moo ma yor, Daba Ngom sama soxna moo ma yor guddi ak bëccëg, lekkut naanut, yéere ba mu gëj a jën yéere kenn xamut kañ la, talatut yéere, talatut dara, talatut dal, talatut dara. Ay mbokkam sax bu ñu xewle du fa dem ndax man fii ne bu ma bëggee walbatu day jàpp sama loxo bi wañaar ma, jàpp ci tànk bi walbatiku, ma walbatiku, bu ma toqee mu changé ma benn position. Kooku xam nga mënta dem fenn. Léegi bu loolu passé, man daal képp ku may jàppale rek nga jàppale ma ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu njaboot gi, loolu daal laa bëgg fi mu ne nii, waaw.
Jërëjëf xamante ne Dakar Buzz, dégg ngeen li mu bëgg. Jaboot la, léeg-léeg day xëy pour mu teg cin sax c'est tout un problème, pour mu xëy naan café problème la, ndax bu fekkee néew fi day metti, bu fekkee da ngaa boole métit ak bu sax ci yaram te amoo loo fajoo day metti, bu fekkee da ngaa boole métit yor njaboot amoo loo leen jox day metti. Sant nañ Yàlla nag bu baax ci ni ngeen ñuy bàyyi xel, maam ci yéen yaakaar, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali sunu yaakaar ci yéen, te waaye fekk si leen ci sunu malade bi nga xam ne soxla na ndimbal, di ñaan daal ku ci feeñ Yàlla boo nëpp. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmmante gis la, ci cadre bi Seydou laa ci àndal, fii la woon ci kër Mbaye Fall. Waaye soxla na ndimbal, fekk si leen ñu ci Dakar Buzz social nag jox na ko 10,000, tey ñaan mu barkeel comme yeneen yi fi daan jaar. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.